أعطيتني والخلوات كلما مكاننا كلنا وسلما كافأني من معه كفوا أحد بما لخير ساق كل من جعل أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد ناجاني الله مقرب السماء لناجيا به كفاني الكمال وجعل الأكرم أنفع الكرم ودرني بخير ربي سلام أسأله كونتي الخسير خارقة لعادة المفيدة. يا حي يا قيوم صل بالسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم وتقبل الكلام. من على خارج الظروف بما يفوز من محروف للناس من عراف قلب الرباح يا من كفاه سلق والباح ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا خير يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم صلاح مسلما على مستحسن الخلا.
Bismillah, bismillah.
Bismillahi wa ala millati rasul wa manhajil xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da ngeen ñuy baal, waxtu wi dafa xat, moo tax ñi waroon a wax dañuy bañ noddu timis fekk nu fi, ndax kilifa yi kenn ku ci nekk danga bàyyi sa farata, astaghfirullah, wa illa danga def sa farata ba'dal ASR nga ñëw fii, te ñu bari ci ñoom al wirdul maxuus bayna al ASR wal maghrib lañ koy def. Loolu moo tax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñi nga xam ne ñoo jiitu ñëpp ñu ngi taasu ci seen leer, di ñaan ku tedd ki mu dolli leen ay leer fa ñu jëm. Li nu waxoon biig doy na sëkk. Ma wax leen ni man Ahmadu, bu fekkee lenn ma tax a jóg ci lii may def lu dul sàkku mbégteem ku tedd ki ak mbégteem kii ko fi nekkal, naa torox ba faaw. Xaaruma kenn, néguma kenn. Leer bu fi nekk rek kurus lañu, kenn ku fi nekk moo fi nekkal ñépp. Te Sëriñ Mouhamadul Mourtada bu Cheikh Abdoulahi Al Ahad ak Sëriñ Mahmoudan bu Cheikh Mouhamadul Bachir xalifa Cheikh Ibrahim, kon kay ñépp a ngi fi. Soxna Fati Issa mii Dieng ak jigéen ñi fi nekk ñépp, mënuñoo lim ñépp, ak soxna Aïchatu mu Sëriñ Modou Fati Xel, ñépp ko xam ko ci kuréelu Xaxwa, ñépp a ngi fi. Ñi siiw nag ci gis-gis ci télé, bu ñu fi nekkul itam xam leen ni muy góor muy jigéen am na ñu leen fi nekkal, du dëgg. Damay faral di wax ne spirituellement, temporellement, fu ma taxaw maa fa taxawal murit yépp, maa fa taxawal fu ma taxaw rek. Rawante na nag bis bi Sëriñ Koso ngi nii léegi la egsi, te moo ne démb ñëwoon na de, jarul woon mu ñëwaat. Sëriñ Koso, Sëriñ Moustapha Hafsa, barki démboo Njaay wax naa ne Sëriñ Moustapha Hafsa Dafa am lu mu liggéey sama diggante ak Serigne Mountakha soog a dem. Daamar jàng ne damay jàngale ni ñu war a wormaale xasaayid yi képp. Mënoon naa ciy dugg di wëndeelu naan damay ni ñëpp yi def ci oto yu rafet, waaye ku tedd ki bu lay jox lu rafet, di la jox lu neex, di la jox yu kawe, di la jox yu bakkane ba ci yàgg mu ne la yii yëpp du dara, man maay dara. Ku ma séentu feneen fu dul fii ma nekk, dañu lay ñaanal, dañu lay ñaanal ci jazbul xulub. Ku tedd ki moom defar xol moo ca gaaw. Jëlal xaraf woo xam ne moo ko bind rek, nee na sama xol defaru, mu defaru, moo ca gaaw. Xol bu defaru nekkul ci jeexal téere yi, jàng ba ne ar déedéet, da ngay nangu dogalub Yàlla. Loolu mooy xol bu defaru. Sama turandoo nag moo ne ma woon Moodu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma àdduna bépp buñ soxane fetal di la diir duñu la jam. Man dañu may moytu, mais du ma moytu, ndax xam naa lan mooy saytu, xam naa lan mooy moytu, xam naa li ñuy saytu, li ñu war a saytu ak li ñu war a moytu. Te kat ndem maa ngi ci xut yaa xafiisu kulla man taallaqa biya li wajhika wa kulli atliqa. Su ma neexoon damay noos night and day. Waaye fi ma jaarale à l'âge de 34 ans, bàjjan na nga ca dëgg, soxna may munatu bu Cheikh Al Khadim defal ma ngan ca Ndakaaru, ma am 34 at, may déet déetal, mu ne ma njabootu Serigne Touba yépp laa koy defal ceew. 34 at laa amoon, fi mu toll maa ngi ci 67 ba noppi nag di incarné 22. Man duma magum kenn, xale yépp a ma mag, ñoom Ahmad ñépp a ma mag. 22 ans rek. Waaw, mooy xam nga ñu ngi ci 11 novembre, 11 mois, ñaari 11 lan la? 22 mooy Mbàkke. Alxuraanul karim bu doon jëmmi nit amu tur, Mbàkke la sant. Alxuraan la la wax, Alxuraan Mbàkke la sant, maa ko settantal. Moo tax bu borom ne moo ko moom, ñoom gànna di ko wax fu nekk, moom mi waroon na jël parole. Waaye ñun bu ñu noppi nii dañuy dem fee ci kër Noreyni ni def point de presse, lu waay bëgg a wax di nga ko fa wax. Waaye lii en direct la, dañu koy xasëf ndax dañuy bañ noo du fekk ñu fi. Li nu bëgg a wax mooy nan dellu ci wajjahal qulubana ala tawaddudi bila tanazuhin wala tahasudi wala taxasudin wala tadaburi wala tabaxudin wala tanafuri. Nan fàttaliku loolu. Lu nu dal nu na ku tedd ki bu tuddul woon baatu noonu wala baatu añaan wala soxor, kon da ngay jàpp ne amul, waaye lu mu tudd am na. Boroom xam-xam yaa ngi may dégg. Waaye xam nga barab bii mënuma fee wax la ma waxoon biig rek, bu doon rimbax mbaa fettoo ja mbaa kër xaar mbaa wajja, kon dinaa wax, waaye fii mënuma fee wax. Daarul Manaan gii, Tuubaa gii, ndax daa am lu fi waxu, am lu fi waxul. Donte man dañu maa boyal sax lu ma neex wax, waaye duñ la may lépp nga jël lépp. Li ma war a wax bari na, waaye bu ma demee ci pàkkub Seydina Ousmane bee Gaaral fa tuuti ay suggestion lay doon nag, ay code lay doon. Ndakaaru laa koy décoder, Ndakaaru njaay. Moo tax bu ma santee nag xalifa bi di kilifa ñépp spirituellement, sant njiitu réew mi ci sama diggante ak moom ak li ñu seq ak reconnaissance bi ma am ci lim jot a def ci réew mi. Waaye ma bëgg koo xamal ne nag cate na na seddee ci moom, na mbir yi seddee ci moom nag, te mu jox nu nag ñu mettre en place dawlatul haq. Il est temps. Dara jarul tàcc, jaru ko, non non, jaru ko. Tàcc yaa nga ca kanam, jaragu ko. Dawlatul haq na sedde ci moom, ndax ab jombos la woon bu tàng. Waaw, depuis ca Senghor, ci Abdou Diouf ak Ablaye Wade ba ci moom mii, ku ne xam na ne ay jombos yu tàng la woon. Léegi nag na ko ku tedd ki serale ci Macky ba mu sedd nag, ñu woo ñépp ñi dëggu laa wax, ñi nga xam ne dañuy saytu dëggal, jubal, leeral, ñu boole leen ñoom ñépp ñu nekk benn collégial boo xamante ne bii une équipe la ñuy doon boo xamante ne bii dañuy xam ne ñii war nañoo mën a defar réew. Nee naa leen li jëm ci temporel bi duma ko wax fii, waaye bu ma demee feet naa ko wax. Dama bëgg na ñëpp dalal seen xel. Man mën na maa wax luy nuru njaaxum fekk doonu ko, da nga koy muri, dama ko muuree luy nuru njaaxum, boo muree rek gis ne du njaaxum. Lii kat di sant Bougane ak presse bi yëpp. Ah, Hizbut Tarqiyyah maay ñoom di Hizbut Tarqiyyah kat maay ñoom, Hizbut Tarqiyyah kat ñoo ma war a sant. Fekkee comprendre nga. Ah, ndax ñoom dafa am loo xam ne mënaluñ ko seen bopp, ndax ña nga ca xilaafa ga. Waaw, ña ngi ci xilaafa gi, man maa ngi fépp. Walla waaw, Hizbut Tarqiyyah, Sëriñ Muntaxa moo woo jawriñu Yuusuf ni ko nangam ak nangam ak nangam, ñu appliqué ko, loolu la rek wala xëyrihi. Loolu laa bëgg ñu xam ngeen ni loolu du faral di am, waaye ñun alxadimiya la ñu wax. Alxadimiya bokkut ak Hizbut Tarqiyyah, bokkut ak Rawdu Rayaahin, bokkut ak Safinatul Aman. Waaw, moo am bi ñëpp ak buum la, ak buum la ma waxoon béy rek, àndandoo nekk wenn say, takk ci ak buum, jox ko ko, njukkale ko ko, ndax li mu def ci nun dafa rëy a rëy ba toll nu ne. Loolu la wala xëyri yi. Fi mu toll nii, bu fekkoon te ne li may ñaan sëñ bi rek, Sëriñ Muntaxa, mu wàllu nu lu bari. Waaw, jullee goor ñëpp a ngi koy def ak di werd, gis ngeen sëriñ si werd nii, ñëpp a ngi koy def, waaye mu am lu mu ñu wàll ci civilisation ak yërmande. Il est extrêmement civilisé. Ni mu doonee xalifa nekk zalu, noonu la gën a civilisé ñëpp, noonu la ëpp yërmande ñëpp. Nanu ko tasaare ñun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ba nu yërëmante ci suñu biir tey nangu dogalu Yàlla. Lii képp la wala xéeri fii. Léegi damay bañ ci fekk ñu fii, ñun buñ demee fee, buñ jullee timis ba noppi, kuy taskatu xibaar ba fu ñëwee di nga dégg loo tas. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.